C'est le show du décembre, c'est le show du décembre. Le méga concert live show au Marie Immaculée des Parcelles Assainies. Le trio du hip hop Galsen, le BBC du hip hop Galsen, Zoukana and Karbala and Bling Bling. Au Marie Immaculée dina am 100% show, dina mel ni pël bi rat nagam saa su ne di am soow. Hip hop bu doon garab ñi dul si xob ñoo si raw ren. Bul ko rate, na nga ko teewee. Le 23 décembre 2017 au Marie Immaculée à partir de 20h. Prévente 1000 francs, jour 2000. Il y a des invités surprises. Invitation d'honneur. Le poupée du hip hop Galsen, Ngaaka Blindé, Matadi, le champion de lutte, Bébé Bismi. Na nga ko teewee, bul nangu kenn nettali ko yaa.
Nanga daw ñoom sa kaw tim bi day raye. Bu dee baas bi ngay teewal, seen doole ñoo ko neewal, seen fit yi ñoo ko naawal ni ku yor serfaran. Man ak ñoom ci back to back, doo dégg mbasa mbasa. Man ak yéen ci benn game, may fecc basa basa. Seeni texte génnu bëy ubul tat mais dàqul weñ. Ñoo ni coppe ni ko ci bëy gën a réew Ablaye Gueye. Kuñ ci jàpp dóor ko ballu, war sa rakk di ko mballu, dugg koñ ba yëngal alu fa jaar MC di nga baalu. Bokkuñu level, bokkuñu e.